Ñu gën a, waaw, sama meeru koñ bi, comme ni ñu ko doon defee rek. Waaw, ñu gën a yëngal mana yi. Waaw, rawatina nag suma président Bamba Kane, ma koy woo ci combat bi. Pape Mama, coach su Lamine Faye, maa ngi lay.
Mool na waay, mool na waay.
Di ñaanal waa Thiénaba TFC, suba dañuy fubal, muy équipe boo xam ne équipe bu bees la Thiénaba.
Waaw.
Yaa ngi comprendre, di leen ñaanal Yàlla may leen dem si.
Thiénaba am na équipe, day fubal suba. Non, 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 yaa may gaañ, mi ngi may gaañ. Non.
Yéen ñaar dem leen ngeen xajal nu fii waay yéen. Leen nu sonal.
Combat bi stop, mbokk yi. Petit Lo moo koy bëree ak Mbaye Tine 2, jarul tëgg de. Bëri, bëri, bëri.
Tëggalu leen.
Ah.
C'est pas normal.
Non, non.
Te Tafa Gueye dafa war a fecc.
Eh, Karajo, Karajo, coupé leen ma micro as, day yàq sama signature. Kaay nii, kaay nii, kaay nii, Mbaye Tine.
Waaw, bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajim, bisimilah rahmaani rahim.
Koy filmé, bul ko baare. Ndax moom baare wu la, kee moo lay filmé, voilà.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu ñu teew ci salle bi ñëpp, sunu papa yi ak sunu tonton yi ak sunu morom bi fi nekk yëpp, xam nga, ak ñaari mbër yu mag yi, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ba ñu mën a fekkee bés ñun ñëpp, incha Allah. Di nuyu waa Parcelle 1 bu 26, xam nga. Di nuyu Vito Business. Moo ma jox dàll yi.
Ndeysaan.
Neen nga wax ko sa pointure mu jox la dàll yow.
Vito, Waaw.
Mbaye. Vito Business.
Waaw.
Neen nga wax ko sa pointure mu jox la dàll, moo ma jox dàll yi ma sol.
Amul ragal.
Di bëggee ñu toog si plateau bi yëpp, di nuyu sama papa bu baax.
Vito Business.
Waaw.
Bëggee yow, ñu ngi lay nuyu. Doom nday.
Modou Mbaye, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sant bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Di sant waa géej waaye bu may yeewu bu baax a baax. Waaw, di sant sama gaay ma àndal, ah. Ñu ngi si bunt bi di ma xaar. Di bëggee ñëpp, waa di sant assistance bi yëpp. Journaliste yeeg mbëri Sa Thiès, Eumeu Sène ak mbëri ndaw yi. Ak suñu papa Aziz Ala Ndiaye. Waaw, ñu koy sant bu baax. Père Diaw, suñu père Moussa Fall, suñu grand Kun, xam nga. Maa ngi sant, gërëm naa ñëpp. Waaw.
Combat bi combat bu am solo la parce que yéen ñaar li leen boole bari na. Ay garage, ki nekk mécanicien, ki nekk tôlier wala peintre, affaire yooyu yëpp bokk na si lu leen boole. Mais lu leen gën a boole mooy Albourakh ci bis bii ñu jëm la 5. Petit Lo, am na loo ma wax bi ma ñëwee Parcelles. Am na loo ma wax bi ma ñëwee Guédiawaye. Aja Petit.
Waa, di bëggee ñaa xarañ ñaa. Maa ngi lay bëggee bu baax, di la woo ci combat bi, di la woo nga jàpp ci combat bi, incha Allah. Gis nga kii, amul lu ma koy wax, da ngaa yàgg si yoon bi. Te gis nga, ma wax la benn affaire, sa yii nga yor nii, yii nii, yii daanu ma, demal nga entraîné nga liggéey. Boobu ba léegi nag, boobu ba léegi maa ngi lay dégg yaa ngi wax, dama laa talul woon, maa ngi doog am sa jot. Et li ma doon am naa ko, bu arbitre sifflé foo taxaw naa la fekk, incha Allah.
Modou Mbaye, ba combat bi taxawee ba léegi, kii signature moo tax may wax ak moom. Benn site internet musuma jël may wax si moom. Moom mooy wër di wax. Boobu ba léegi maa ngi nekk sama ruq di liggéey. Te bu la cinquee di nga xam ne du ma sa morom.
Waaw, baax na, loolu yeggaguñ si, da ngaa yàgg si yoon bi laa la wax nga.
Booy, six victoire nga am. Yaa may dem, man am naa 13 victoire, damaa waaj pour bëre ak yow. Ndaanaan yi ma bëreel, xaaj bi xaajaar bi, xam nga yow bëre ak ñooñu.
Hey, mosoo wàcc pour bëre ak man, dama la faa fekk nga naa ma da ngaa wàcc pour bëre ak man. Keroog maa ngi lay dégg yaa ngi toog di wàññi seen defet, bàyyi leen boo leen daanoo daanu daanu toog di wàññi seen defet yi.
Man ñaar defet laa am.
Yaa xam nga ko.
Ah.
Xam nga ko.
Waaw, waxal.
Waaye xam nga ko nga naa ma waxal.
Waroo yam ngay ne ko sa sikku mu paa bi.
Wax ji waa garaawul, man paa laa, yow xam nga ma, man su ma nekkee paa xam nga, su ma nekkul paa xam nga.
Yow paa nga, xale paa nga.
Waaw, xale paa laa, garaawul, mais bu arbitre sifflé di nga xam ndax paa laa wala du ma paa.
Petit Lo, combat bii
yàgg si yoon bi, su ma la fekkee dama la fay jëlee laa la wax.
Dégg nga wala dégg nga, man nee naa la combat bii nii.
Baye Ndiaye.
Combat bi nekkul làmb ju may caaxaanee. Si amay dégg, làmb ji sama bakkan laa ci teg, te bu arbitre ne prip di nga xam ne damaa liggéey te maa la gën a ñeme lu metti, maa la dàq xeex.
Man
Billaahi wallaahi wa taala, buñ dalantee, barki Serigne Bamba nga jéppi sa bopp.
Ci sport laa ko teg, te li ci war lépp, li ci war lépp def naa ko. Li ci war lépp.
Petit Lo, maa la dàq entraînement wala déggoo ma?
Li ci war lépp def naa ko. Buñ simee ko, buñ simee ko dinañ xam ndax yaa ma dàq entraînement wala dàq
maa la dàq sport, maa la gën a ñeme.
Maa la gën a nekk xale ëpp doole.
fuuf, maa la Dalantee maa ngi doon xam lépp dëgg la. Lamb ji nekkul lamb ji may caaxaanee booy fi loolu déggoo ma. Lamb ji sama bakkan laa ci gar.
Déglu ma, ñàkk jom weesuwul mbër daan la nga dem di toppaat ci ginnaawam di ànd ak moom ay entraînement, ñàkk jom weesuwul.
Tony Junior maa ngi koy sant bu baax, di sant waa Kër Mbir.
Te moom nee ko mu wàcc, moom nee ko mu wàcc moom.
Tony Junior.
Tony Junior Modou Mbaye maa ngay sant bu baax. Combat moo ko jël au sérieux, yaa may dégg, maa ngi ñooy ànd entraînement, moo may jàppale contact, xëy na loolu moo koy métti, yaa may dégg.
Loolu mënu ma ñàkk jom.
Kooku moo la mën sa patron.
Eh, ñàkk jom loolu laa la wax.
dégg dëgg Modou Mbaye Modou Mbaye Alioune Seye 2 maa ngi koy ñaanal ndam suba.
daal la nga dem daan ak
Suñu papa, suñu xarit.
Nga woote waale, woote waale, woote, taxawal ni, taxawal ni, kaay ni, taxawal ni.
Xam nga génne liste bi.
Ban liste fii? Liste amu fi de. Quatre personnes lañ leen may. Non, non, waxal. Waaw, waxal, waxal, waxal.
Si rek Modou Mbaye.
Waaw, yaa ngi nee na daf may dee nii, waxal.
Dafa guddi, jàpp ci waay.
Waaw, maa ngi sant sama PDG.
Trois rek doy na, trois.
maa ngi sant Fallou Ibulaay bokkum seen Salim, jàpp na si combat, maa ngi sant bu baax.
Nan la ne yow?
Maam góor, góor yombul, góor yombul tisi, maa ngi sant bu baax, di sant S Séri Kadia, maa ngi sant Pape borom Europa aluminium, maa ngi sant bu baax, waaw, borom baas yi ma sa sant yàlla bu dëgg Jamil Samo Nourou La Fallou Parkin Jéeri Kotsu Marley Koun Arono Modou Safour Tinbu Mbassis, di sant waa Colobane, waa Petersen, sama coach Jéeri, coach Ron Arono Sall Zilba, maa ngi sant sama grand Lirou Diane ak Mam bu Baydi Ba maire bu Gounass, maa ngi sant bu baax Fuso Kosam.
Ah ñaa man ngay sant. Man ngay
Fuso Kosam doy na, doy na, doy na. Non, non, ñëw fi ñu toll signature bi booy doy na, waxal, waxal.
Waaw, maa ngi woowaat sama papa Modou Lo bu baax ci combat bi. Sama papa Modou Lo maa ngi koy woowaat bu baax ci combat bi.
Non.
Di woo sama tonton Tepa, xam nga.
Non, jeex na.
Tonton Tepa borom terrain Iba xarañ loo xam nga, Iba maa ngi koy woo bu baax sama kaane yi, Iba xam nga, ak ñoom Mëlay xam nga, ak ñoom Talla Ndiaye xam nga, Go Fay, Go Fay, Go Fay, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi.
Non, jeex na de Ndiaye.
Combat bi nag bolok yi dafa seer, bolok 400 000 lay jar. Maa ngi woo gars yi ñu jëndal ma ay bolok yu bare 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 incha allah. Bu di bëggee Boylo borom trading, Boylo borom trading oto.
Waxal ma teel la, waaw.
Ah, from Sud Korea.
Waaw.
Boylo maa ngi koy bëggee baax, Vito business yaa moo ma jox daal yi xam nga.
Gaawal, gaawal.
Abou Tall, Abou Tall di ko woo bu baax ci combat Pam Ndour Ngaaka di ko woo, moom mi ngi ba États-Unis, Pam Ngaaka.
Laye Ndiaye, Ablaye Ndiaye.
Buuba, Buuba borom Sigori Café, Buuba borom Sigori Café maa ngi koy woo bu baax ci combat bi xam nga, ak mère Rosalie Ba xam nga, ak mère Soxna Faye xam nga, di woo waa 10 doole yëpp xam nga, waa Xooteeku, waa Parcelle 1 ba 26 bàyyiwuma kenn xam nga. El Hadj maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, Précisé maa ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi.
Waaw, non, da ngay ñëwaat.
Ousmane Sy maa ngi koy woo bu baax ci combat bi xam nga, ak Youssou Ndoye xam nga, si Jesner Ak Précisé xam nga, ak Amouraas xam nga, maa ngi woo ñëpp xam nga, ñaa maa ngi lay woo baax nga jàpp ci combat bi, maa ngi woo ñëpp waa Parcelle 1 ba 26.
Si Jesner. Capitaine. Léegi baal ki dolli ñaar, dolli ñaar.
Maa ngi woo sama sëriñ, ah sëriñ moo siñaan borom Saalum, sëriñ Mati. Maa ngi woo Tin bu Reefa naa sama papa bàyyi seen Tin, maa ngi koy woo bu baax. Maa ngi woo double Sëriñ Xari Ndiaye du Fouta Mbay di foncé.
Xaar, xaar, xaar.
Bas Thioune, Bas
Waaw, kii di wax nga nangu micro bi, doo bàyyi kii wax yow.
Borom ginaar yi.
Waaw.
Maa ngi koy woo bu baax ci combat, borom marché Kaso.
Kanamu français bi.
Aca.
Sama morom yi fi jaar yëpp nee nañ ay français la.
Yow français nga, tapet nga.
Bàyyi sa nelaw yi nga way.
Allo, allo.
Aca.
Safando tit ke mbalka mako kor marta beske ndoyay fatangan marka sabi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor mata beske ndoyan fadangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor marta beske ndoyay fatangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor mata beske ndoyan fadangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor marta beske ndoyay fatangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor mata beske ndoyan fadangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safando tit ke mbalka mako kor marta beske ndoyay fatangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Safano tit ke mbalka mako kor mata beske ndoyan fadangan marka sobi jogoyna miñana cona njom na e.
Mi dena momo fa bolam ta do xay ay ke refna kañaan citne roog de jaske e ñoowe njaɓe ken e lu foto moyto moytoxe.
Mi dena mo moofa bolam ta do xaya ay ke refna kañaan.